بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر.
الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على عرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر من قول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له أسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال ربي إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك ربي شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعل ربي رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. صدق الله العظيم.
أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. الرحمن على عرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وإن تجهر من قول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا آتيكم منها بقبس أو أجدوا على النار فلما إنك بالوادي المقدس.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة المدثر. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. سأرهقه صعودا. صدق الله العظيم. Maa ngi tudd Mame Fama Dieng.
Nafar leen aca.
Ñaari masa kasara, ñaari masa damm, soofam saada, alif, ba, ta, sa, jim, xa, xa, dal, zal, ray, zay, sin, sin, sad, do, xa, kaf, lam, mim, nun, waw, waaw, ya, hamza, a, jim, xa, xa, dal, zal, ray, waw, waaw, ya, hamza, Fatiha, kasara, damm, sukun, sada, ñaari masa fatiha, ñaari masa kasara.
Dañuy présenté soxna Mama Bintu Sarr. Waaw, moom xam naa dañuy présenté ci ndax comme daara ji li ma waxoon ne dañ fi jàngale fiq, di fi jàngale xadisu nabawiya ak alquran. Kon moom dañ koy bàyyi rek mu wax ci tuuti xadis ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci lu mel ni jëw ak maanaam ngir nu man koo moytandiku, man koo ba xel ba duñ ko def.
Bismillahi rahmaani rahim. Xaada rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam almuxtaabu wal mustamiu sharikaana fil ismi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp kuy jëw ak kiy déglu jëw ñoom ñaar ñoo bokk
soxna Yaasin Cubb. Waaw, moom tamit comme alquran dañuy fexe ba di ci nàmpatal xale bi mu di ci xam lu bari. Ci jullit bu nekk bu amee jaaxle wala mu am tiitaange dafa war a delluwaat ci boroomam. Kon soxna Yaasin Cubb li ma bëgg mu waxal na ko mooy jullit bu nekk ci njàqare wala jullit bu nekk ci jafe-jafe nan la mën a def ba génn ci.
Bismillahi rahmani rahim. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimina. Ku nekk ci jafe-jafe, xadis bi soo ko jàngee
soxna Maam Jaara moom li nga xam ne moom lañ bëgg mu waxal na ko mooy ab jullit bu fekkee ni lu mel ni jamono ji ñu toll muy mbas mi nga xam ni lëmbe na àdduna ñëpp xam ko ak yeneen yu mel ni ñoom, képp koo xam ne nga bëgg suñu borom musal la ci, ni ma ko waxee woon léegi, ab jullit lu ko jaaxal dafa war a dellu ci boroomam. Kon soxna Maam Jaara dañoo bëgg mu wax nu li nga xam ni képp ku ko wax suñu borom mën na la cee musal, musal la ci weneen ay wu bokkut ak moom.
Bismillahi rahmaani rahim. A'uuzu bi kalimatillahi taamaati min sharri ma.
Waaw, beneen ba ca des tamit soxna Fatou Bey moom it dafa am loo xam ne dañoo bëgg mu leeral na ko, ndax day am tawat yu bari ak feebar yu bari yoo xam ni day dal doomu aadama, te ñu bari duñ bàyyi xel ci ni doomu aadama mi ngi koy jële ci bërëbu toilette, maanaam buy dem ci wanag ci bërëb boobu la koy jële. Lu mel ni xeeti paralysé yi, lu mel ni jinne sadd la, lu mel ni crise yu gaaw yi, yooyu yëpp doomu aadama mi ngi koy jële ci douche muy toilette. Képp koo xam ne nga bëgg suñu borom musal la ci nag, am na ñaan goo xam ni boo ko dee def suñu borom mën na la ci musal.
Bismillahi rahmani rahim. Allahumma inni a'uuzu bika minal xubusi wal xabaa'isi. Mooy firi yow Yàlla, Yàlla nga ma musal ci seytaane bu góor ak seytaane
Sëñ papa moom Ni ma ko waxee woon léegi, comme daara ji dañ fiy jàngale waale fiq, faaw du mën a ñàkk ñuy laaj ay masala yu mel noonu, ndax jàpp dafa doon loo xam ne ñu bari dañ koo réere te ñu bari jàpp ni mën nañ ko. Moom dañoo bëgg rek mu wax nu nan la ab jullit di jàppe, maanaam nan la ñuy jàppoo, ngir mu mën nu koo leeral bu baax a baax.
Sooy jàpp dangay yéene ba pare, laxas sa ndoxo ndeyjoor ba fii trois ñetti yoon, raxasaat loxo càmmoñ ba fii ñetti yoon, raxas sa gémmiñ ñetti yoon, sa raxndiku ñetti yoon, sëlm ñetti yoon, raxas sa loxo ndeyjoor fii ba fii ñetti yoon ak sa loxo càmmoñ fii ba fii ñetti yoon, nga masaal sa bopp benn yoon, masaal say nopp benn yoon, nga raxas sa tànk ndeyjoor fii ba fii ba mu set, nga raxas sa tànk càmmoñ ba fii ba mu set wicc. Soo paree nga ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu an Muhammadan.
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi leen di siyaar baax, di siyaar sunu mbokki taalib yi ñu fekk fii, ndeysaan, di ndongay daara yi nga xam ne ñu ngi ci daara ji di Mulaaydu Sudur, di si jàng alquranul karim, di ñaan Yàlla daara ji tur wi Yàlla na wuyu borom, ndax tur wi téere bu Sëriñ Tuubaa bind la, muy téere bu wér di Mulaaydu Sudur. Kon Yàlla na tur wi wuyu borom ci barke Seexul Xadim. Di sant bu baax a baax nag mbokk yi nga xam ne ñoo ngi jël seeni doom tàbbal leen ci biir daara ji, ñu jëm fi di jàng alquranul karim. Li ñuy wax rek mooy képp fu waay mën a nekk, fépp fu waay mën a nekk, ñu ngi lay woo di la xamal ne daara ji ubbi na, te daara ji yoo xam ne alquranul karim rek nekku fi, waaye alquran lañ fi jàngale, li fi jàngale bépp xam-xam boo xam ne si mi ngi ci biir daara ji nii. Kon képp koo xam ne dégg nga suñu kàddu ak ñi lay woo nga indi sa doom, ndax doom kat li ñuy ëllëg yow mën a xiyaam sa nga dem xamoo dara dara ci sa diina, loolu maanaam waajur da ci am part de responsabilité. Kon nañ fee xale yi jàng alquranul karim, ndax xale kat bu jàngee am dana am yar, dina am teggin, dina xam diineem, dana xam faataam, dina xam sunnaam, te ab jullit nag loolu rek lañ koy xamee. Ku nekk dégg na ko, ñu jël numéro yi woote ci, lu ci waaye bëgg am ci ay renseignement boo woote dinañ la ko leeral ba mu leer naññ. Daara ji lépp a nga fi, dañ fi internet nga toog jàng ba bu la ba nga xam lépp soog a génn daara ji bu la neexee. Képp koo xam ne yor nga sa doom, bu la neexee nga indi ko fi ba ko fi dem, incha allah dinañ ko jàngal ba mu xam alquran, dina xam farata, dana am tamit fiq, téere fiq bi dinañ ko jàngal ba mu mokkal ko. Kon ñi ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn nag, fu waay mën a nekk te dégg suñu kàddu rek. Xam naa dañuy ba tànk foofu suñuy kàddu rek, ndax dañoo mënewul wax sax, waaye suñu yéene ci daara ji moom mënuñu ko wax suñu xol, waaye dañu koy bàyyi suñu xol parce que yéene jëfe rek incha allah. Ñi ngi woo képp kuy dégg suñu kàddu, muy mbokk yi, di xarit yi, di taalibe yi, rawat na waa kër Serigne Touba yi, rawat na waa kër Cheikh Abdou Maam Alhaji Malick Sy yi, rawat na waa kër Baye Niass yi nga xam ne alxuraan rek leen ñor. Képp kuy dégg suñu kàddu rek, bàyyiwuñu kenn. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Sëñ Xaadim Kare laa tudd, maa ngi nekk fii ci Parcelles Assainies unité 17 bi. Waaw, daara ji ñu ngi ko tudde Mulayyinu Sudur, muy téere boo xam ne Serigne Touba moo ko bindoon, tudde ko Mulayyinu Sudur, mooy li nga xam ne day nooyal ab dënn def ca ak ragal Yàlla. Téere bi noonu la tudd, moom lañ tuddewaat daara ji ngir mu mën a wuyu tur wi bu baax a baax a baax a baax a baax. Daara ji nag képp koo xam ne bëgg nga ci dugg, dañ lay fàttali ni daara ji alquran dañ ko fiy jàngal nit ba mokkal ko, bind ko, jàng xam-xam li ko tàmbalee ci Laxdari yu ba keroog ngay dem risaala. Bépp téere boo xam ne nit indi na ko fi, danañ la ko jàngal bu soobee sunu borom. Waaw, ku bëgg a yegsi ci daara ji tamit yomb naa xam, unité 17 bi la ci parcelle, dend ak hôpitalu Ma Abdou bi, moom yomb naa ñëw lool. Waaw, numéro téléphone bi 77 437 42 98. Waaw, li may tëjee waxtaan mooy xanaa santaat Yàlla bu baax a baax a baax, sant leen yéen ñit bu baax a baax ci déplacement gi ak it coono bi nga xam ne daj ngeen ko. Di sant bu baax a baax tamit jëwriñi daara ji, ndax dafa am koo xam ne moom lañ jiital ci daara ji muy jëwriñ ji. Waaw, maanaam ar raisul awwal, muy Serigne Malick Ndiaye mii, moom lañ jiital ci daara ji muy ar raisul awwal, ndax mbir yu baree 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 bari yoo xam ne taxaw na taxawaayam, taxaw na ko ci daara ji. Coonaam tamit xam nañ ko, loxoom it jógu jëlewu ko ci daara ji, ndax daara ji liñ fiy fay seer na lool. Waaw, liñ fiy fay seer na lool, dund bi seer na lool, waaye lépp loxoom jógu ci, lépp loxoom jógu ci, lim ci war a def lépp it mi ngi ko ciy def.
Di santaat bu baax a baax nag sama waajuru jigéen, di ko ñaanal mu gudd fan lool te yàgg fi. Di sant bu baax sëriñ bi nga xam ne moo ma jàngal alquran, di sant kilifa yi nga xam ne ñooy jàpp ci daara ji bu baax a baax a baax a baax. Waaye daal yéen it dama leen di beral ab nuyoo. Waaw, dama leen di beral ab nuyoo, di leen santaat bu baax ba di sant tamit waajuru ndongo yi, ndax kóolute gi ñu am ba dugal seeni doom ci daara ji, réccu wuñ ko, waaye man it réccu wu ma ko, waaye ñoom xale bu soobee suñu borom duñ ko réccu. Kon daal ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira, defal ñu tawfiq, defal ñu sutura bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.